Bàyyi laat kii ñu jàkkaarlool mooy Sëñ Abdou Lahad Sarr, moo jiite fii njàngam alxuraan bi ak xasida yi fii ci bërëb Soxna Gawane. Soxna Yaasin, kii nii àjjuma bu jot nañ fi jàng ñetti kaamil ak 313 sindiri ak yeneen xasida yoo xamante ni xamuñu ko, ak ay dogi boppam, dogi sëriñam yoo xamante ni yëfi biir la, yëfi lasaraar, jagale ko Soxna Gawane, waaye ñaanal ci ñëpp. Kon bu ñu wootee bisu alxuraan ak xasida ci ndigal Sëñ Muntaxa, mu digal mbokki Taalib yëpp ku ci nekk maam def ci bernde, ñoom ñi ñu am ni yéene def ci bernde indi ko, suñu bam dogal muy wammatu ba ñëw ci bërëbu Soxna Gawane bi, ñu ànd koog waa ñu maam Jaara teralee leen ko, ndax waa ñu maam Jaara moom moo waroon togg, ñoom ñu toggal ko, waaye indi ko ci ndigalu sëriñ Adama. Sëriñ Adama la yàlla na fi yàgg loolu te wér, yàlla na dem ba ñëw fii, te baloo ma fay ñëw dina xam ne yokku na ba yëg ko sa ay ron wa baat na. Sëñ Abdou Lahad, añ bi daanaka yow lañ ko indil ak ndox mi ak lépp. Waaw, gis ngeen ko, waaw, lépp ñëw na ak seeni jëmm boole ci. Kon yow mi fi nekkal sëriñ bi ci alxuraan bi, looy wax ci kàddu yooyu?
Moom kay sant rek, sant rek. Ñoom am na ndimbal, moom am na ndimbal. Yàlla na nangu lépp rek te gërëm ko te yokk leen ful leen.
Amiin, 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 jërëjëf. Yow daal fii luñ fi indi ci alxuraan xas de, maanaam buñ ko joxee jëwriñ ji ci sa loxo la tegu. Kon boog yàlla na yàgg, yàlla na yàgg, ñun ñëpp yàlla na yokk barki borom Tuubaa.
Incha Allah dina
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Incha Allah dina baax. Waaw, tàmbale rek, tàmbale. Incha Allah kanam la jëm.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Te daa nga du tuuti. Waaw, ku la yëgul du la teral. Waaw, yàlla na suñu bam barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.